Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin almadaniyi alamin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wattamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tey ñetti fan ci weeru chahru ramadan al mubarak, dellu siwaat nañ ci émission yi ñu leen baaxoo amalal, ngeen du ko ànd ak mbokk mi Aboubacar Fall ci chaîne bi di Khidma TV. Ñu di ay serviteurs yoo xam ne lu servir l'islam rek ak lu propager la prédication islamique mooy seen yitte. Ci la ñuy xëy di ci gontu. Yal na Yàlla gën leen a dëgëral, gën leen a taxawu, gën leen a suturaal ba lu ñu mën ren Yàlla nañ mën lu ko gën a kawe déwén, ndax loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na leen ko defal, defal ko mboolem jullit wala mboolem presse en ligne boo xam ne yaa ngi yëngatu ci lu concerné diine, lu concerné société. Yàlla na ko Yàlla def. Tey nag ñu war a ñëw ci mbirum Seydina Xuseyn, waaye ñu waxoon ba yegsi ci tàggatoo ba mu doon def ngir war a dem fi nga xam ne moo di Iraq. Ba dégg ngeen ci émission bi jàll, waxoon na ko ku ñu wax Muhammad ibnul Xanafiya, ba mu mel ni ku ko yebbaloon ci ay kàddu, xamal ko ni ko waa Kuufa, waa Iraq googu nga jëm, ñoo wor sa wayjur wu góor, te it ñoo wor sa mbokk ma Seydina Xasan. Ana ban soxla, ana ban besoin nga war a am ci ñoom? Waaye jiitu woon nañu wax leen yitte jëm fay defi, yitte ju noble la, yittey jihaad la, yittey taxawee baatu Yàlla la. Ndax walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Waaw, te Yàlla du ca yem, wa inna Allaha la maa al muhsinin. Waaw, maanaam ixsaan rek moo war a tax nit jóge ci dëkk jëm ci dëkk, rawatina bu amee ay cause yu noble comme cause yi nga xamee ni si nii moom la Seydina Xuseyn teg ci kanamam. Moo tax mbokkam ma Muhammad ibnul Xanafiya ni ko: waay waay, toogal fii yow sama mbokk, aqim huna fi xarami jaddika Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa fi daari abika aw fi daari aw fi ma taxtaaru min almanazili. Toogal fii ci sa xaramu maam bile, toogal fii ci sanctuaire bi, sa kër wayjur mi ngi fi, Ali ibn Abi Talib, sama kër man mii di sa mbokk mi ngi fi. Bu dul ñaari kër yooyu it, foofi tànn sa suufu maam la, yaa ko moom, yay nga ci. Moomeel googu nag du wut moomeel giinu ko xame, waaye waxin la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soxlawul woon fii ci àdduna dara, fàggul ko it dara, waaye maanawiyan suuf sépp suufam la, suuf sépp moo ko moom. Ndax képp koo xam ni tal nga samp dëkk moo la may loolu, ndax lu gën a kawe loolu existence bi nga xamee nit ñi am nañ ko, bu dul woon ak moom duñ ko am. Waaw, Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ci téeréem bu am solo boobu di Xilaasu Zahab wax na ci lu am solo: wa innahu id arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Donc lumière am rek moo reflété ci toute l'humanité, existence su ñëpp mi ngi bàyyikoo ci existence am. Donc bu dul woon ak moom kenn du tala dëkk. Loolu moo tax Muhammad ibnul Xanafiya mi waxtaan ak Xuseyna ni ko sa suuf si sa suufus maam la, lépp lu dox lu nekk ci kaw suuf moom moo ko moom. Kon nag bul dem ci kër Kàccoor yee, kër vagabond yee nga xam ne daañu la tàqale ak say mbokk. Dellul Makka gu tedd gële ci say mbokk, say soldaara nga fa, say voisin nga fa, sa lépp nga fa. Waaw, te it bu boobaa sa valeur dina gën a yokk, sa valeur dina gën a yokk, say ordre tamit ça sera des ordres exécutés. Amul kenn kuy muxaalafa wala kuy contredire say xalaat wala mu lay contraindre ci nga bëgg a def li nga bëgg a def. Waaw, lii mooy conseil bi nga xam ni moom la Abu Muhammad ibn al-Hanafiya def jox Seydina Xuseyn, ba dolli ko ci ni ko bul dem fële Kuufa, ndax suñuy xol dafa aju ci yow, dañ la bëgg, te boo demee dañ lay ñàkk. Waaye nag conseil yi ma ko jox yépp bëgg rek la. Waaw, donte dimension la ci moom, waaye bëgg moo ko lal, ngir ku mel ni Seydina Xuseyn kenn du ko bëgg am di ko ñàkk. Loolu it ñu bàyyi ci xel. Te moom il a appris que ni Seydina Xuseyn bu quitté dem fële dootu ko gisati, donte sax amu ci certitude totale, waaye am na njortu ni bu Seydina Xuseyn demee ñàkk na ko. Waaw, moo tax mu waxee waxin wii. Waaye nag dimension yi ñoo tolloowut, persévérance yi tolloowuñ, yitte yi tolloowuñu. Seydina Xuseyn li mu yëg bay dem ci jamono bii mu ko yëgee, Muhammad ibnul Xanafiya xëy na yëgu ko, wala bu ci yëg, bu ko yëgeet lëm ci yëg xëy na bariwut, ndax mission boroom rek lay concerné lu ci ëpp, donte nag partage mën na am, waaye mission lu ci ëpp boroom lay concerné, te war-wari mission baat la mission ba ëmb la ci ëpp boroom mission ba rek moo koy xam. Waaye wax na wax ju rafet, wax na waxi mbokk ak mbokk, wax na waxi deret, wax na it waxi diine, ndax diine moo sàkku wax ju rafet, moo sàkku bëgg sa mbokk, moo sàkku toppatoo sa mbokk, moo sàkku défendre sa mbokk bu nekkee ci ay cas yu difficile, bu nekkee ci ay situation yu difficile. Seydina Xuseyn tontu ko moom it ne ko yow sama mbokk, bàyyi li ngay wax, ndax it ñaata yoon lañ ma yónnee ay lettre di sàkku sama présence ci seen diggante, ci seen biir, ñu it promettre ma que ni daañu jël xilaafa gi ci Yazid jox ma ko. Fii it mbokk yi liñ ci mën a jàngat mooy waxin wi Seydina Xuseyn wax, boo ko déggee da ngay jàpp ni moom rëxabaatam yépp mooy désiram yépp ci accéder ci nguur gi la, waaye duut ni loolu la. Dafa bëgg a génne nit ñi rek ci crise bi ñu nekk, ci l'obscurité bi ñu nekk, yóbbu leen ci leer, ci lumière. Loolu moo tax mu am yitte ci jël nguur gi. Loolu dafay interpeller képp koo xamee ni si ni tu vises à être demain un président de la République, fu mu mën di doon, nga bàyyi xel ni da nga war a ñëw defar. Waxuñu bul ko xëccoo, ah kay, xëccoo gi bu fekkee ni intérêt population bi daf cee nekk, aller jusqu'au bout pour le faire. Waaye nag bu fekkee ni ay intérêt personnel nga ci làq, day mel ni daf du dëppoog njàngale l'islam. Te fii ñu toll suñ jamono yi, yenn loi yu bari wala yenn mbir yi dañuy exclure enseignement islamique, enseignement coranique, jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, les traditions yi nga xamee ni si ba tey ñu ngi fi, te amul lenn benn tâche boo xamee ni si ni ñu ngi koy entamé di ko bëgg a def ci lu wut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci cig leeral jiitu alxuraan, maanaam njëkk bi ci alxuraan waxee jiitu. Xëy na bu alxuraan ja xawee lënt ci ñun, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci xaddis tabyinan wa tafsilan wa takidan, noonu ko usuli yoone di jànge. Mooy ayat quraaniya yi ayatun muhkamaat Hunna ummul kitab wa uxar mutashabihat. Yenn yi ñun duñ ko xam, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadiisu nabawi yi nga xamee ni si ni doon na ko wax ak nit ñi, la ci ëpp ci li waa usuli yuune yi dëppoo mooy daf doon ñëw fekk aaya boo xam ne dafa laaj ñu détaillé ko, dafa laaj ñu yaatal ko, mu def tafsil bi, muy détail yi mu génne ko. La ca dolliku mooy fekk loo xamee ni si nii xaw naa lënt, mu def tabyin, mooy mu leeral ko ba mu nekk lu explicite loo xam ne nit ñi dinañ ci mën a jàpp téye ci comme règle de base. Ba ca dolliku mooy mu def confirmation ci lu lis alxuraan waxoon ba noppi, mu ñëw confirmer waat ko, waxaat ko mu leer. Benn bu ci nekk exemple yi yaakaar naa ñu ngi ni xas ci alxuraanul karim, waaye waxtu wi du ko maye ngir ñu ñëw ci. Kon texte yooyu yëpp mi ngi fi, lépp a ngi fi. Ñun kay dañoo baaxoo jekki-jekki rek benn mbir xew, ñu dégg benn waay fële, benn outsider daan ni pourtant lii alxuraan waxoon na ko, mais baat bi ñuy jëfandikoo mooy pourtant lii alxuraan waxoon na ko. Loolu it nga jàngate ci ni perception bi ñu am mooy dañu jàpp ni kon mbir yi day am ba pare alxuraan doog a wax. Déedéet, alxuraan jiitu lépp, moo njëkk a wax, njëkk mbir yi am. Loolu li muy soññ ci nit ñi mooy kon ndekete ñun jànguñu ko woon. Bu fekkoon ne jàng nañ alxuraan, bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax, bu mbir ñëwee dañu naan alxuraan waxoon na ko rek tout court, wala sax ñu préparé ko préparation boo xamee ne si ni bu ñëwee duñu blessé ngir ne alxuraan waxoon na ko ba ñu préparé ko. Waaye pourtant alxuraan waxoon na ko, waxin woowu dafa xaw a nuroog lu ñu bàyyi woon fële, nga jékki-jékki rek mbir am nga pressé ko nga indi ko. Waaw, mi ngi mel ni ñuy waxee ni diw de daa xaw a doy waar, moom daa doy waar de, kay jóge fee ni ah pourtant daa jàng ba yey kayitam de, xam naa yey gëm yey kayit ya moo ko xaw a gaañ. Jàng moom yaakaar naa bu yeggee ci nga yey kayit yi, leneen lu lum jàng day mel day dugg. Kon mu ngi noonu, politique dafa noble. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee dañuy joxe définition politique dëgg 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 dëgg, on peut le prendre comme un exemple boo xam ne beneen exemple du mel ni moom. Léegi nag nañ bàyyi xel ni politique lu noble la, bu ñu ko salir, bu ñu ko yàqee ba kenn mënatu koo jariñoo, ci ñun la. Hada mimma kasabat aydina, nañ ci gën a bàyyi xel. Moo tax Yazid ibnu wala Xusayn ibnu Ali bi mu demee ngir bëgg a jël xilaafa gi, fii tamit mu évoqué fi lu am solo, mooy dafa wax ni waa Iraq dañ ma promettre ci dindi xilaafa gi, mooy nocci xilaafa gi. Yàlla subhanahu wa taala ci aaya bi dafa wax ni qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alxayr innaka ala kulli shay'in qadir. Nga déggee fa ñaari baat. Ñaari baat yooyu ci suñ borom subhanahu wa taala bi muy joxe nguur gi dañu utiliser baatu tuuti, mooy yàlla mooy jox nit ki, maanaam jox ko ko légèrement. Buy jox nit ki nguur noonu la ko koy joxe. Léegi ñu dem ba ci bi mu koy nangu, nga déggee fii baatu naza. Naza nag ci ni ko mag ñi di jàngale mooy tolloog baatu nocci. Booy ñaw dara ba xëy na li nga ñaw am jafe-jafe, nga bëgg koo changer, da nga koy nocci, muy nazu siyaab, muy nudité. Nudité nga nocc ko, génne ko. Kon li ñuy génne dafa am fu mu nekkoon. Loolu nag mënut a ñàkk ay tension.
Lu nit ñi war a bàyyi xel la, munta ñàkk ay tension ci lu toll ni pouvoir, lu toll ni nguur Yàlla jox la ko ba yàgg mu bëgg koo dindi, loolu du ñàkk ay tension. Waaye tension yi bu amee, bu ñu wootee waxtaan nañu waxtaan, bu ñu wootee waxtaan rek nañu waxtaan. Di nga gis nag ci biir ñoo xam ne dañooy jàpp ni waxtaan wi, concertation bi, dialogue bi dafay féete boor. Waaye même bu fekkee ni dafay féete boor sax, baax na nga dem wuy ji rek ki la woo, ndax wolof dafay wax ni ku la wax, ku la woo daal la wax, daal la wax wala mu jox la. Waaw, dina la wax wala mu jox la. Te xëy na nag mbir dina toll foo xamee ni si nii deful yedd kenn. Waaw, ndax am na ci loo xamee ni si nii doole lañ koy jote. Li ñuy jote doole, na nga fexe ba bu ci maslaa, ndax boo ci maslaa di nga gase la chaîne de valeur. Li ñuy jotee ak maslaa nag, na nga fexe ba bu ci indi doole. Te dafa bokk ci wàllu nguur, suñ borom subhanahu wa taala mi koy joxe. Niñ koy waxe fii mooy ci urne ya lépp di xewe. Carte moo la faloon, carte moo lay folli. Waaye nag day jiitu, day fekk dogalu suñ borom jiitu ci. Nocci get ci ay loi la tegu ak ay règlement yoo xamee ne si nii suñ borom moo koy dogal. Ndax it bépp président, bépp njiit bu suñ borom dénk dara, planifié na ban jour la la koy jox. Jour bi mu la koy jox yemu ca, dafa planifié ban jour la koy nangu. Léegi nag la ca des, nan lañ koy nangoo, ci doole wala ci maslaha, lum ci man di doon, aaya bi nee woon na wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kon bu ñu déggee tuuti loolu, am na ci yu baree baree bare duñ ci attardé wu. Ndax tuuti ak tanzi'u, tuuti moom dañoo jox la ko rek nga jël, waaye nocci gi, nocci nag wëñ goo noccee ci ab piis, ci ak ndima, loolu ko mag ñi di waxe mooy ndima, dina fa bàyyi ay bënn bënn. Waaw, loolu nag ibratun liman ya'tabir, exemple la boo xamee ni képp ku bëgg rek approfondir, ku bëgg a xóotal, di nga ci mën a xóotal. Moo tax Seydina Xuseyn wax loolu Muhammad ibn al-Hanafiya. Te it dañ ma wax ni ma boo ñëwut nga xettali ñu ci dictature bii nga xamee ni waa ji mi ngi ñu koy teg muy Yazid, daanu xuluk yow ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Wax ji nag bu xasee ba dikk moom dafay mel ni Xuseyn amatul suwaa, ndax Yàlla ci jëmmi boppam moo wax ni jullit jullitay mbokkam te da ko war a dimbali. Maanaam jullit bi jullit mooy mbokkam, daf ko war a dimbali, rawatina ki nga xamee ni si ni moo amee deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi mission bi yépp mi ngi tënku woon rek ci ñetti baat: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon dafay mel ni force lay doon, dafay mel ni exigence lay doon ci Seydina Xuseyn mu dem dimbali ji ñi nga xamee ni ñoom ñooy duafa yi, mooy ñii nga xamee ni si nii mën nañu wax ni sax ay otage politique lañ te bëgg nañ cee génn. Xam naa mag déey leen ñu wax ko ni ko boo ñëwut daanu xuloog yow ci kanamu Yàlla. Ku bëgg Yàlla ba nga yëg ni dafa bëgg Yàlla, boo ko bëggee am jaar ko ci Yàlla. Naka noonu it ku bëgg leneen ba nga yëg ni dafa bëgg leneen loola, boo ko bëggee am jaar ko ci leneen. Da ngay dégg sax ñu naan la diw boo ko bëggee jot rek tuddal sëñ diw, wala diw boo ko bëggee bégloo rek waxal nangam. Loolu dafay am. Mais léegi Seydina Xuseyn il est dans l'impasse boo xam ne mënu cee génn, mi ngi ci impasse boo xamee ni si ni amul issue de sortir, mooy tudd nañ Yàlla ci mbir mi. Kon nag mbir moom, mbir ma day doy waar moom. Kon faawu takku rek ak dogu moo koy dimbali. Ndax dañ ko ca tegal sax ni ko daañu xuloog yow ca bis ba nga xam ni laa yajzi walidun an waladi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'an.
Inna wa'dallahi xaq. Way jur munu faa fay dara doomam, doom it munu faa fay dara way juram, parce que mbir bis ba du mbirum familial. Fala ansaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Amul benn autorité privilégiée ci jour booba. Mbir yépp Yàlla la subhanahu wa taala. Inna wa'dallahi xaq. Moom nag mooy xool kan lay privilégié, mooy xool kan lay dimbali ba mu mën a gérer tâche yooyu yépp. Kon nag mu ngoog, waxtu wi moo xaw a xoj mbir yi, waaye daañu ñëw ci waxtaan wu am solo wi dox diggante Seydina Xuseyn ak waa Iraq, bañ wax ko wax ju réy ji nga xam ne kuñ ko mas a wax rek te maana al inayatu rabbaniyati nekk ci yow, dina yëngal sa deret, di nga jóg. Moo tax xam naa dañuy yemani foofu ba beneen yoon incha Allah ñu yeggale ko. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.